Mantoulaye Thioub Ndoye.
Dikkati naa. Mbaadu dañuy bëgg tëjati Sen TV? Tribune yéen kaay dafa sampub laaj, muy laaj ne signalu Sen TV mbaat dañ koy bëgg dagg nañu ko defee woon janvier atub 2020 daaw gi yàggul. Yéen kaay groupe des médias bi ne laaj gi kay li tax mu samp moom moo di Macky Sall dafa attaqué nag ay affaire Bougane Gueye Dany. Moom leader bu gëm sa bopp day dafa taxaw wan Macky Sall temm ne na mu yoree nguur gi baaxul, askan wi sonn nan, jaaree ko ci baykat yi ba ci nappkat yi, waaye itam sénégalais lambda bi nga xam ne mi ngi xëy di wut lu mu def ci gémmiñ ko njabootam, ñooñee Macky Sall fatt na leen, sonal na leen. Bougane Gueye Dany saa bu xëyee soluk dàllam di wër réew mi di xool jafe-jafe ak askan wi, waaye tam nees ci indi ak saafara. Lii la ka Sall ngaari lam tooro toppee yem ko nag fi tubaab bi yemul woon Rouba Gueye. Moom Macky Sall attaqué na ay mbiru Bougane Gueye Dany ci biir ak ci biti, te ku xam Bougane wax des médias di Sen TV. Yéene kaay bi ne ma ARTP mi ngi ci tànkuk Sen TV laa la wax, lu ëpp 1 milliard ci suñuy koppar moom ARTP mii moom lay toppee Sen TV. Jébbal nañu nag télévision bi ak mise en demeure, maanaam daal di leen artu, te boo moytuwul ci tëj télévision bii di Sen TV la Macky Sall di mujjee ak askanuk réewum Sénégal. La jaaxle ca mbir mi kay moom moo di 1 milliard ci suñuy koppar la ñuy sàkk Bougane Gueye Dany daal di koy fay, daal di koy jébbal ARTP. Waaye nag boobaak léegi naka la ñu mën a dajalee ak koppar ba mu mat 1 milliard te mosoo woote laajte ko, mosoo jébbale ab mel laajte ko, nga xëy rek taxaw ci kanamu doomu aadama ne ko yoreel nga ma 1 milliard? Lii moo tax ñu njorta ne am na tànk bu tëj Sen TV goo xam ne gaa yaa ngi ci taxaw de, te boo metul dana sot ci président Macky Sall. Moo tax Tribune yéene kaay nee na ma ña nga koy menacé moom président Macky Sall ca meew na ñeseen. Moom xalif bi nee na bés bu tegee tànkam ci dëkk boobee dina ko wowal ay jinneem, waaye tam bu fommee gàmmoom gi dina ko wowal ay jinneem. Moom l'Enquête yéene kaay ne Medina Baye day ñàkk na waajuram bu jigéen mu di Seyda Mariama Niass mi nga xam ni làqu na. 24 heures ne ku ràññeeku woon lool ci jàngaleeb alxuraan. Le Soleil yéene kaay ne koo xam ni àddunaam yépp daf ko jébbaloon alxuraan. Vox Populi ne Seyda Mariama Niass day làqu na. Les Échos yéene kaay ne ku jàngal ay junniy junni nit alxuraan moo daal di làqu. Ki noonu it Sénégal ñi ngi fàttaliku génnuk àdduna Serigne Saliou Mbacke mi nga xam ni moo doon juróomeelu xalif général bu Serigne Touba. Serigne Saliou mi doon xalif bésuk aljuma, faatu it bésuk aljuma. Waxtu woowu it président Macky Sall day mi ngi dugg ci guuta rek gannaaw bi mu ne day daal di sayal ville bu Ndakaaru. Imam ratib Alioune Moussa Samb day ma ngi koy daal di artu, mi ngi xamal ni nguur gi amul dara ci Ndakaaru, fii lu fiy suuf lébu yi ñoo ko moom. Bu ñu nag yóbbu lébu yi ci fippu, ndax bu ñu fippoo lépp lu mën a dal ci seenu kaw daañu ko dékku ñoom lébu yi. Ci sayel gi ni sayel ville bu Ndakaaru nag, Le Quotidien jox kàddu Abdoulaye Diouf Sarr, mu mel ni nag gisu ci génn nag jafe-jafe ngir ñu sayal googu la ville. Mi ngi xamal ni ñun du ñàkk gi ñu ñàkk moom moo tax, ndax récupéré nañ ville yépp yi nga xam ne gagné woon nañ ko 2014 ak tey. Diouf Sarr ne ville bu Ndakaar lu mu fi def laay laajte. Lii ab communication la boo xam ne ñoo ko créé ngir wane ne dañoo ñàkk ville bu Ndakaar, waaye dara amu ci. Les Échos yéene kaay ne Déthié Fall dem ak ca kaw Idrissa Seck gannaaw ab poste boo xam ne jébbal nañu ko ci yeesalaat gi ñu yeesalaat réew mi. Déthié Fall daal dinay goxki googule poste, dàq na ko, buggul fas yéene nag jaamaarloo ak Idrissa Seck, moom mi nga xam ne moo doon numéro 2 bu parti boobee. Dañ ko daal di wàcce nag def ko secrétaire national chargé du développement industriel. Déthié Fall daal di jox rendez-vous sénégalais yi ci bés yu néew ngir fas yéene xool nan lay jàkkaarloo ak Idrissa Seck. Sud Quotidien ne Seynabou Ndiaye Diakhaté day génn na ci àll ga mu làqutu woon, soi-disant convocation pour Mansour Faye àdduna ci, waaye itam la mu jébbal procureur it àdduna ci, di ay rapport enquête yi. L'évidence yéen kaay jox kàddu waa Aar Suñu Moomeel, ñuy xaar président de la République ci situation bi nga xam ni kaw ga ñu ngi koy daal di dund ci jafe-jafe yu métti ngir mu wax ci gannaaw discours gu muy def ci njeextaluk at bi. Dakar Times ne loo ci mën ci dégg it président de la République daal mi ngi menacé état de droit fii ci réew mi. Waxtu woowu Réew mi Quotidien moom mi ngi ñuy xamle ni professeur Moussa Seydi mooy homme de l'année 2020 bii. Di leen jaajëfal, di leen fàttali ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Nañuy takk masque yi, di jëfandikoo gel hydroalcoolisé yi te di moytu ndaje yu bari nit yi. Jaa ngeen jëf, yendu leen ak jàmm.
www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.